Macha Allah, moom dafa ñëw dabe rek daal di tënk waxtaan wi. Ni ñu ko waxee rek, ñi mel ni ñoom Eva Tra, li tax ñu nekk ci ji jaaxa dafa fekk topp ñu lu sunu borom wax, sunu borom li mu wax, yonent bi sopp ko, ku ko topp rek di nga noppalu. Yu bëri ci àdduna rek ñun ñoo koy teg sunu bopp. Macha Allah, Ndoye Bane, lii tam amati na solo de.
Waaw.
Àdduna kër yi dañu xumb de.
Ah.
Allahu akbar.
Kër yi dafa toj. Isa sax la gën a xam loolu.
Moo tax ci sunu waxtaan yëpp, Miya Ndour, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa régie bu baax a baax. Dafa am lu ñu war a éviter. Li may wax, diw day wax waxi këram ak a ñàkk sutura. Diw de moom li xew ci bopp bi yëpp wax na ko ak a ñàkk sutura. Diw du muñkat, diw du nangam. Da ngay dem ci tubaab yi, taseeg benn mère ci métro: Oui, comment vas-tu madame? Radadana, ma nièce, mon mari, man sama dëkk, sama nangam. En fait dafay yebbi li ci moom, parce que ñoom amuñu gaw ma ne ñu ngi dund social living bu baax. Dégg nga? Mais soo ñëwee fii nga xam ne fii la lépp jekkee ci lu baax, fii la lépp am. Dañu commencé benn côté, ngay wax ñu ne amul sutura, ngay wax ñu ne kii daal du nit ku baax. Tey nit day nekk ci jafe-jafe ci néegu sëyam, jëkkër di ko dóor, di koy xas, di ko def yu kenn xamul. Mu xëy suba fekk boppam tribunal. Su demee tribunal, et li ci grave mooy day am ay nit yoo xam ne dañ ko contre, am ay famille yoo xam ne dañuy taxaw ne ko doo ko fi defee. Nit day am métit ci doomam, war a dem porter plainte, ñu tan Téye loxoom ne ko demuloo, te yow booba yàq nañ sa doom ak yu bare bare.
Weñ loxoom.
Xam nga Eva, da nga indi lu am solo. Gis nga alquran toujours mooy li ma lay wax. Yàlla dafa am fu mu waxee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam si ñaar.
Waaw.
Ne ko bu dul woon yërmande bi ma wàccee si yow nga amee ko di ko dundeek jaam yi, wàccee sa bopp, nooyal sa bopp lool, di toroxlu te toroxaloo sa bopp. Xam nga toroxlu ak toroxal sa bopp bokkul. Di toroxlu te toroxaloo sa bopp. Bu dul woon ak loolu kon gars yi dinañ dem seen yoon. Maanaam boo fi nekkoon di jaay naqari deret ak maa yonent bi, man la yàlla yónni, maa toll nii, dañ ne la fa ñukk ak sa diine dem seen yoon. Fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al qalbi. Ñu ne ko luy xew? Yàlla mu ne lan faddu min hawlik, kon fa'fu anhum, na nga leen accepter tel qu'ils sont, tel qu'elles sont. Góor ñi ni ñu mel accepter leen, jigéen ñi ni ñu mel nga accepter leen, mais lépp na nga ko teg ci dëgg ak yoon, lépp nekk dans les règles de l'art. Lan faddu min hawlik, kon fa'fu anhum wastaghfir lahum. Ba pare boo wéetee nga di leen jéggalul yàlla, ndax nit matul. Waaye ndek wa shawirhum fil amr, mbir mi ci lañ bokk, dekk teg ci taabal ji di ci waxtaan ak ñoom. Feneen fi mu ne ko wa amruhum shura baynahum. Lépp loo gis rek, wax nga ko léegi, ndooy wax ko, kër yi dañu xumb, mais dañ koy waxtaane. Xam nga loolu lu koy indi? Ñaar yi nga xamante ni man nee naa mooy baasu sëy ba ñett, te nit ñi dañ ko dul bàyyi xel.
Ban ak ban ak ban ak ban?
Communication.
Benn.
Compréhension.
Ñaar.
Sincérité.
Oh.
Ay nit bu leen yàlla.
Communication, compréhension, sincérité.
Ay nit su leen yàlla boolee, il faut dañuy waxtaan. Waxtaan wi ñu ànd ko ak déglunte. Sooy développé, man dama lay déglu ne pat. Su may développé, da nga may déglu ne pat. Waaye suñu paree si loolu lépp nag, ne ko sincérité lal. Li nga may wax na doon dëgg, li ma lay wax itam na doon dëgg. Su ko defee rek jàmm du am. Gis nga jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn soxna bu ñuy wax Xawla. Dafa toog benn jour, xam nga lu ko boroom këram wax? Su ma la nammatee xam, yàlla naa xam sama ndey ji ma sukk jur.
Subhanallah.
Moom la arab di wax az-zihaar. Pour wax la ne yàlla dafa bëgg ñuy déglu nit. Xawla dem si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diis ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tekk, waxul dara. Mu ñëwaat si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diisaat ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënul jël benn décision te yàlla jox waxu ko. Comme dafa am loo xamante ni ñaar la ëmb problème boobu. Problème diine am na si, ndax li ko boroom këram wax faaw diine am lu mu si wax. Waaye itam problème social am na si, ndax digganteem ak boroom këram coow am na si. Mu nekk ñaari problème yoo xamante ni dañ ko war a utal solution.
Kon nañ tey déglu la.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waa soxna si di baagante di dem di ñëw, di baagante di dem di ñëw, di baagante ba ñëw, di dem ba ñëw. Yàlla yabal Jibril alayhi salaam nekk kii nag sonn na. Xam nga lu xew? Mooy xat sami a bi ngeen di dégg si alquran: qad sami allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasma'u taxaawarakuma. Ñu ne lu xew? Mu ne inna allaha samiun basir. Yàlla na ko dégg naa soxna si ñëw si yow di jooytu.
Di ñaxtu si li nga xamante ni moom la ko boroom këram wax. Mu metti ko lool. Su ma la namatee xam, yàlla naa xam sama ndey ji ma jur. Mu ngi koy joytu en tant que boroom këram wax ko loolu, mais itam seen diggante rataxatul ndax wax jaa ñagas. Mu ngi bàggante boobu ba léegi. Léegi nag il faut décision jot, décision wàcc, solution am. Yàlla ne ko nag bés ni ki tey képp koo xamante ni da nga waxati sa soxna ne su ma la namatee xam, xam sama waajur bu jigéen bi ma sukk ko jur, balaa muy jotaat si soxnaam na goreel jaam. Maanaam balaa muy yeggaat si moom ba ñuy sëq ñoom ñaar, da ngay goreel jaam. Soo ko mënul, yàlla nee ne nga woor 2 weer tegle ko, 2 weer yu tegaloo si kii wax soxnaam su ma la namatee xam, xam sama ndey ji ma sukk jur.
Ba sànq ba tey ba saa si tembe fi ñu toll nii.
Alquran laa lay wax. 2 weer soo ko mënul nga leel 60 miskin. Alquran la, yàlla moo ko wax: walladina yuzahiruna min nisaihim thumma yaquduuna lima qaalu fa tahriru raqaba, goreel jaam, min qabli an yatamassa, laata ñuy jonjoo ñoom ñaar encore. Zalika yuaduuna bihi, zalika tuaduna bihi, wallahu ma yamaluuna xabir. Ku laaxu defoo loolu nag dem jotee sa soxna, yàlla nee na maa ngi si tekk, dafa am fu ma jëm. Beneen bi mu ne fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni, soo ko amul nga woor 2 weer yu tegaloo. Soo ko mënulee, yàlla nee ne nga leel fa man lam yastati min qabli an yatamassa fa man lam yastati fa it'aamu sittina miskinan zalika li tu'minu billahi. Yàlla nee na loolu mooy wane ne yéen gëm ngeen yàlla. Waaye léegi tey ñaata nit ñoo fiy wax loolu seen soxna xëy àndaa tax ñoom ca ñett yi nga xam ne mooy sart bii tax ñu war a jonjoowaat defuñu si benn.
Man kontaan naa fii nga daanalee sa wax, du Eva laaj, yow ci sa bopp yaa posé question.
Waaw kay, léegi nag tey jii nii moo tax nit ku nekk da nga war a xam sa faratay diine la boroom Laxdar yi waxoon balaa dara di xew. Mais tey jii nii nit ñaa ngi koy waxante. Donc mooy que ne y a une mauvaise communication, et quand il y a une mauvaise communication, compréhension moom il faut même pas y penser, mënul am.
Absolument vrai.
Compréhension su am lu la su amul la nit ki wax pour yow, il n'est pas sincère, du dëgg.
Léegi bu manque de confiance duggee nag kon?
Waaw, manque de confiance fu mu am dëkk mooy que ne sëy boobu moom dañuy koy teg ci table ji xoolaat ko. Xam Waaw, xam nga la moo tax?
Saa bu nu xëyee.
Parce que sëy d'abord consentement la. Te consentement foo ko dégg mooy confiance dugg na.
Dëgg la.
Nit ki soo ko wóoluwul du ngeen dëppoo ci dara. Nit ki soo ko wóoluwul mun leen dëppoo ci dara. Il faut nga wóolu ko, mu mën la wax, nga mën ko dégg pour ngeen mën a toog door a waxtaan. Du dëgg? Mais tey jii nii bu fekkente ne wóoluwunteewu leen, jarul ngeen di waxtaan. Te bu ngeen waxtaan parce que solution du am, kon jarul ngeen di sëy, parce que sëy confiance moo ko la. Da nga may wóolu, ma wóolu la, ñu mën a ànd si farata si yàlla ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu demee ba dut am problème day am, parce que sëy yu bari loo tax problème du si am.
Kon maanaam jamono bi ñu ne sëy yu bëri duta ko njëkk a yàq.
Du takk njëkk a yàq. Te saar bi yàlla def si addu mooy benn saar si alquran boo xam ne aaya boo si jël fekk si turu yàlla bu ñuy wax allahu, benn saar bi. Xam nga loolu lan lay signifier?
Lu muy signifier?
Importance bi yàlla jox kàddu si doomu aadama ak importance bi yàlla jox boppam moom en tant que turu allahum. Xam nga lu tax? Parce que qad sami allahu la yàlla wax. Yàlla man yàlla dégg naa. Dafa jël turu allahu foofu utiliser ko. Xam nga allahu fii loo koy firee si aay yi mu ñëw yëpp si saar bi mooy que ne allahu mii mooy ki nga xam ne bëtam mu ngi tege si lépp, noppam mu ngi dégg lépp, waaye itam mu ngi xam lépp moom yàlla subhanahu wa taala.
Yàlla na nu yàlla jéggal.
Yàlla nañu yàlla jéggal. Kon loolu dafa nekk aspect boo pour wax la ne maanaam mooy li nga wax sànq, nit dafa am foo xam ne bu fa tolloo dafa soxla fu muy yebbee lii si xolam.
Ah, yàlla na
Xaw la lii la def si kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ne ko ne kii yebbi na problème am si yow, te man maa la yónni, man maa koy andil solution. Bés ni ki tey lii ak lii ak lii. Li nga siy déggee mooy nit bu andee problème am il faut ñu déglu ko, mu yebbi li nekk si xolam yépp. Comme ça nga mën ko utal solution. Xam nga kii bu ñëwoon si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal sa yoon, kon du baax.
Te muy dëgg. Tey duñ ci jëlee Duñ ci Waaw.
Te duñ si jële njàngat. Moo tax nit ñi ak problème yi ñoo dëkk, ni ko Ndoye Bane waxee. Kër yi dafa li si nekk dafa ëpp. Il faut nit ñi di am fu ñuy yebbi. Mais du ñàkk sutura wala du ñàkk nangam, parce que ki la yàlla booleel soo ko dégloo du dem si biti di wax.
Ak ki dikk di la wax boppam.
Waaw.
Su la xolam yëgul woon, mu wóolu la.
Waaw. Waaw.
Du wax ne la seedeel.
Waaw.
Du wax ne la néewal ma dénk la.
Waaw, xam nga dañu ne may ku la neex, dénk koo wóolu.
Waaw. Ndoye Bane wuy li may ka la neex dénk koo wóolu.
Dénk koo wóolu. Kii ñëw dénk la ay kàddoom, kóolute moo tax. Yow da nga am ñaari responsabilité. Responsabilité bu njëkk bi mooy confiance boobu na nga fexe ba bu ko perdre.
Parce que confiance ciment la, benn yoon lay tooy. Boo xasee ba ñàkk ko si nit ki, c'est fini.
Bu dee Eva Tra pare ne ish, kii dafa soof.